Salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Mouhamadou Bamba Ndiaye, nekk coordination ci coalition bu mag bii nga xam mooy tudd coalition Jubanti Transport, nekk fii ci région de Thiès, particulièrement siège bi nekk fii hôpital régional, ci bureau ATT, association taximan de Thiès. Li waral woote bi tey, ñu ngi woote woon pour waxtaan ak opinion nationale, internationale, waxtaan ak waa Sénégal, mais particulièrement waa transport, ci mbir yi nga xam ne xewoon na garas jamono ji ñu génn. Mu nekkoon si jamonoy décembre 2023. Diir bi nag xawoon naa yàgg, ndax dafa amoon ay coow yu méttee méttee métti ba sunu frère bii sama ginnaaw di Abdoulaye Ndiaye, ñu agressé woon ko ci, te ki jiite woon agression boobu di ci Yacine Diop, ànd ko ak Alsane Ndoye, jëlee ay nit Tëngéej fu nañ jëlee fay nit. Ñun ñi nga xam ñoo moom gare routière bi, muy sunu moomee. Li tax ma ne ñoo moom gare routière bi mooy ay chauffeur lañ. Sunu métier chauffeur la, ndax danoo jàngee oto, maanaam lang fii si gare routière bi, yor ay oto di ko dawal ba ami oto di ko xoy nit. Muy sunu métier, ñu feer ci loolu ak ci lu mënti nekk day terew. Lii mooy sunu métier. Toujours duñ bëgg mu lu ko yàq, waaye toujours lu koy sàmm ca lay nekk, toujours lu koy baaxal ca lay nekk. Kii di Yacine Diop, ñu falan ko le 13 décembre 2020, mu jëloon mandat bi ci kii tudd Mamadou Gaye. Bi mu ko jëlee ci moom, ñu préfet Moussa Diagne moo organisé élection yi fële nga xam ne moo di école HLM route de Mbour. Bi ñu fa organisé élection yi, moom mu gagné fa par l'unanimité, gagné bu leer naññi. Ñun ñëpp ñu daa koy félicité, encouragé ko, mu taal ñuy loxo nañu jàpp transport, ñëpp ñu daa d'accord ci loolu. Mu def transport di doxal, waaye bi muy doxal kenn sonalu ko, donte ni mu doon doxalee ànduñu si, donte d'accord si ni doon doxe, mais dañ ko bàyyi parce que dana falu ci lu leer si kanamu préfet ak gouverneur ñëpp. Muy yàq gare routière bi, ñu koy seetaan, mais mënuñu si dara parce que sëfoor see ko fal. Bi dee ba mandat mu war a jeex, bind nañ autorité yëpp. Su ma autorité bawuma kenn, damay tàmbali ci gouverneur, le préfet département, commissaire central, BMS, ñëpp ñu bind leen, wax leen ne mandat Pape Diop mu ngi jeex le 13 décembre 2023 day jeex. Pour ñu ngi sàkku ci loxoy préfet nem ñu organisé ba Pape Diop gagné, mu organisé waat ko. Bu gagné waatee, ñu xam ne moo gagné. Su ko gagné gagné, ñu xam ne kooku moo ko gagné, pour ñëpp mën a jàmm, parce que ay doomu ndeyaan lépp ñoo ko bokk. Moom Pape Diop musul nangu loolu. Bi mu nangul loolu, préfet daan ne association privée la, fii ak d'accord leen seen biir ba d'accord ma jàppale leen, du ma ci mën a dugg fii ak amul coow lu débordé. Ñun ñu ne ko rafetlu loolu, ndax waru toon seetaan la xewoon 96 si diggante Samba Ndiaye, Abdou Diakhaté di ñëwaat Thiès. Comme Yàlla dogal ni at yi passé yëpp ci préfet yi fi jaar yëpp ñu ngi organiser élection yi normal, ñu ngi sàkkuwaat loolu. Moom it maam lees mu bañ loolu, ne moom du si dugg. Ñun nangul ko ko, ndax li tax bañ ko xamuñu ko. Bindee mandat Pape Diop di jeex ba jeex ba ak 13 décembre boobu, chauffeur sëpp dajaloo dem gare routière. Image ñëpp gis nañ ko la fa xew. Biñ fa demee di ko réclamer sunu gare routière, ndax dafa jaay gare routière bi, terrain bi si biti la jaay, te ñu ànduñu si loolu. Mu def ko genre bëccëg, oto yi nga xam ñu ngi leen di wooyee war gaynde, mu leen di encaisser chaque 5 jours 15 000 francs. Am na ñoo xam chaque semaine 15 000 francs. Bin saytoo loolu, ñi ci ëpp di fay par semaine. Ñu ne kon nan calculer semaine bi, nan calculer semaine bi, la ko dalee fee di ngent station sel bi, fee nga xam moo di EDK, ak fii nga xam ne moo di SONES, muy SDE bi si HLM bi, fële nga xam moo di stade Lat Dior. Biñ boolee arrêt yi yëpp, ñu gis oto ya fa nekk, booy di fay toll ci 950 oto yoo xam ni ñu ngi daw ci biir dëkk bi, ñii di daw Kajoor, ñii di daw Dakar, ñii dem Touba di daw. Am ñoo xam ñu ngi ci buntu garage bi ba tey jii. Loolu dañu ñu ngi fa di yebee. Gare routière bi amatul client. Naka te Pape Diop moo jaay terrain bi. Jaay terrain, su ma ko waxee, am ñoo xam ne transport mën na ko bañ a xam, mais dafa doon wax ñu yeb leen chaque semaine ngeen ñëw dagg ay ticket yoo xam ni moom moo ko defaraloon boppam. Ci am yaakaar naa yor nga si ticket yi. Dina ko indi.
Suuf boo xam ne dañ ko jaay.
Waaw, nekkul terrain boo xam suuf bu nu jaay. Moo tax ma ne ñu new transport duñ comprendre li may wax. Pour leeral ko, mooy dafa leen a wax jaay, dem leen ngeen yëpp, mais du kenn du leen jàpp, mais chaque semaine da ngeen ñëw ci man verser ma une somme de 15 000 francs.
Te da leen bindal.
Te da leen bindal reçu boo xam ne moom moo ko defar, bind ci turam, bind ci regroupement de chauffeurs, def ci cachet am, di leen ko jaay, bind ci somme bi aussi, di leen ko jaay. Bi mu leen koy jaay, am na si ñoo xam ne benn nit rek ma gis naa si koo xam ne yor na lu mat 1 750 000 yoo xam ne moom moo ko dagg.
Reçu amende la ci def.
Reçu amende la ci def, amende forfaitaire, daal ci bind lutte contre maraudage. Ñu gis ne loolu du yoon, parce que bu sunu garage yàqoo, kon loolu bokk na ci ngir état du ñu jàppale, ndax loolu trésor la war a jëm. Bi ko père yëgee, père woolu ko. Man bi muy dem, moom Pape Diop moom ma convoqué ne père doone woo waa transport yi, xamuñu lu may doyee, kon ñëw leen. Man moom ma woo personnellement. Bi ñu demee, père ne ko lii laa lay doyee, ndax reçu yi dama fa indil, ma gis si benn vidéo.
Ñu envoyé ne yow da ngay war ngay di wax ne da nga leen daggal reçu yoo xam yaa koy defar di leen ko daggal chaque semaine 15 000, ñii chaque 5 jours 15 000. Reçu yi mu ngi nii, sa numéro téléphone, sa cachet, te man gëw ma ni lii di nga ko def. Mu ne ko waa man la. C'est le payeur ne ko na nga préparé Cour des comptes, bis bu la wooyee na nga préparé ay mot de réponse. Ñun nit ñu dem bureau ndax dañ laa soxla pour waxtaan, ndax lii yaa koy def. Mu ne ñu nag loo bëgg nga bàyyi ko pour garage ma dox. Mu ne kenn mënu ma koo bàyyiloo. Ñu teg si ay fan, Alassane Ndoye ñëw jàpp loxoom, yëkkati ko ne ko maa la fal si kanamu ñëpp, presse bi ñëpp a nga fa taxaw. Mu ne ko maa la fal, defaat vidéo daan ne samp bi ma samp Thiès ab pont laa fa daaj te nit ku Yàlla bind mënu koo sempi, ku ko mën dama nga sempi ko. Ñu jàpp ni Sénégal ban lañ toll ba loo xam élection mooy fal nit, benn nit Alassane Ndoye moom mooy kan? Alassane booy Alassane Ndoye téye kii ba war a ñëw jàpp loxo nit ne ko samp naa la, autorité yi ne fi kenn mënu koo dindi. Ñu ne ñun civil lan, civil réglé morom civil am. Dem nañ fa réclamer, ñu dóor fa bàyyilaat mi ba gaañ ko, bàyyilaat porté leen plainte, ba tey ji gis ñu dara xew. Ñu ne nan dem si yoon. Looloo sabab ñu dem porté ko plainte si sunu xaalis boobu nga xam ne mu ngi ko jaay terrain boobu di ko fayee ko war gaynde yi di leen ko yëpp. Fan la ko teg? Beneen bis toppi sunu alal ji mu jël tënk ko, kenn xamul lu mu ci def, lu mu ci jëndi. Ba ca toppit mooy lii nga xam mooy gare routière, mandaam jeex, mu forcé ne far force maa fi toog, maay buur, maay bummi. Te loolu dañoo gis habitude de fait la, yàgg na koo def. Ñu porté ko plainte. Alhamdulilah nag mooy jamono ji si ginnaaw chauffeur sépp ñu ngi doon wax ni du mujj fenn ndax mbiru garage la, mbiru garage la. Ñu wóolu suñu état, ñun wóolu suñu justice su réew, moo waral ñu porté ko plainte, suivre ko ba justice woote na, jox nañu benn assignation. Man mii jot naa sama bas, mu ngi nii, mu ngi nekk, ñu ngi ci woo le 3 décembre. Talaata bii di ñëw. Ñuy xamal chauffeur sépp ak transporteur yëpp, képp kun gëmloon du mujj fenn. Ah, sunu réew mi kër wóolu nañ ñii fi nekk, que wóolu nañ justice bii nga xam moo fi nekk, te gëm nañ dinañ ñu àtte te dinañ joxe dëgg. Loolu ñu gëm nag moo tax ñu génn tey jii, Babacar, wax ak askan wi, askanu chauffeur, mais nag yamul chauffeur kese, mais sénégalais gépp, Thiessois yëpp. Bu ñu waxee sénégalais ba wuñ Thiès ba ñu kenn, pour foo waay nekk soo gisee li nga xam ni ku waxoo ñu du mujj fenn, mujj na fenn, ndax tribunal procureur woo nañu le 3 décembre di talaata bii ñu jëm pour ñu dem wuyu ji leen. La fa xewat dinañ wootewaat fii wax leen ne lii moo ca xew, te gëm nañ ni dina mujj si yoon.
Asalaamaaleykum, man Samba Thiam laa tudd, dëkk fii ci région Thiès, bokk ci coalition ànd jubbanti transport Thiès. Bon, bokk ci coalition jubbanti ànd transport Thiès. Bon, ñun sunu carrière yëpp dañ koo def ci biir gare routière bi. Ay chauffeur lañ yoo xam ne sunu ñaq ak sunu kàttan ak sunu doole yëpp ci lañ ko sotti ba mu jeex. Bokk ci mbootaay gi. Mbootaay gi moom la ñuy wax regroupement région de Thiès. Mbootaay gi nag du état, ndax mbootaay gi ab natt la rek, moo comme côté yi sunu jabar yi yor ci sunu kër yi rek ñooyam, c'est la même chose. Mais Pape Diop damaa yaakaar ne da koo jàppe état wala mu def boppam police wala gendarmerie ba tax muy defar ay rosi génn ci mbedd mi di kar di corriger transport irrégulier. Transport irrégulier, foog naa ne état moo ko war a corriger, mais pas nga yor sax mbootaay rek di defar say rosi di génn di ko daggal nit ñi.
Yéen reçu yooyu bu ko daan def aussi, police mooy nekk si wetam, wax bi aussi foog ngeen wax ko de.
Bon, xam nga dañuy dem police déclarer ne ñoom dañuy contrôler maraudage, mais bu waxee loolu police bu génnee du appliquer loolu. Dafa dem créer ay rosi, rosi nekk ni di ko jaay oto yi, di ko jaay oto yi semaine 15 000 francs. Lii ñaari rosi yi 6 000 la, 12 000 plus 3 000, ça fait 15 000 francs.
Ku muy wax ne amende boo bañ a fay day fekk police a ngi taxaw si wetam.
Bon, je ne sais pas, ndax loolu man mënu ma cee appliquer, ndax li tax mënu ma cee appliquer gis non, lii civil moo ko defal boppam, ndax rek gisuma ci benn trace boo xam ne nii police am na ko ci, wala benn trace boo xam ne gendarmerie am na ko ci. Ndax rosi yi ñu xam police di ko dagg wala gendarmerie, foog naa ne trésor public la jëm, mais amul benn civil boo xam ne maag yow tey am nañ droit defar ay juuti dem ci marché bi di ko jaay. Loolu foog naa ne amul. Sénégal gi ñu nekk nag dëkku yoon la, ndax dañuy wax dëkku jàmm la, dëkku teranga la. Ndax man maa ngi ci 52 ans, musuma fee gis guerre wala ma gis fi lenn loo xam ne luy indil benn Sénégalais jafe-jafe la, amu fi. Ñun ci jàmm lañ juddu, moom la ñu xam. Ndax lan moo ñu ko may? Justice bu normal ak justice bu teg ay mbiram ci yoon, ñu wóolu ko, doyloo ko bi mu jalgatee sunu mbootaay. Ndax am na benn vieux bu ñuy wax Alassane Ndoye, nee na ci moom la syndiqué. Kooku dane woon député la. Tey jii lu 448 membres daan électionné, moom benn nit boobu dafa ñëw ne ko samp naa la pont la, gisuma ko koy dindi ndax damaa mbalaanu kiraay. Justice di ma woo di ndamoo loolu. Ba ci élection yi ñu jàll, Yàlla dogal na tàllal na loxo, mais Yàlla jox ko ko, ndax Yàlla bëggul kuy ndamu. Lu dul dëgg nag, dëgg moo ko gën.
Ñun sunu état bi, sunu lii ñu nekk regroupement bi du état ak mbootaay la. Civil day du yar moroomu civilam. C'est pas normal ngay jël ay rosi di ko dagg, di jël xaay boobu di ko dugal ci sunu turu mbootaay, te sunu mbootaay gisul loolu, ndax sunu statut ak sunu règlement intérieur joxuñu droit yooyu. Moom loolu mu def nag, def ko ngir sunu, def ko ci sunu turu mbootaay, te sunu mbootaay gisul loolu, ndax bi muy def assemblée générale boobu xaalis andiwu ko, leeralu ko. Kon moom loolu moom la engagé. Ñun nag loolu mu dagg muy ay rosi, dagg ko ci sunu turu mbootaay googu moo ñu neexul ba montant bi dem ci lu jégg dayo. Loolu c'est pas normal. Transport irrégulier, foog naa ne état moo ko war a corriger, muy police wala gendarmerie, mais pas nga defar say rosi ne ci dëkk bi di ko daggal nit ñi semaine 15 000, oto bu ne 60 000 par weer, nga def fi durant 40 mois. Loolu y a des milliards yoo xam ne nii mënoon na defar gare routière bi tey, lamp yi tàkk, wala mu defar gare routière bi tey, xam ne état bu ñëwee boo lëgee daf ciy teg loxo rek nga continuer. Mais tey amul gare routière yi amul benn njariñ, amul benn avancement. Lépp lu fi génne ñoom dañ koy lekk ci naka sa dul noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.